Mooy compétition la, te compétition jarta xeeb.
Parce que ñoom dañoo jiitaloon ambiance bi quoi.
Ambiance lañ jiitaloon.
Ñoom li ñu doon togg sax maîtriser wuñu ko.
Dañoo maîtriser tam. Maam Ndiaye bu maîtriser woon paylaat du si def meew.
Mais paylaan moom day am meew wala?
Musta am meew.
Mais Mame Ndiaye lu ko dal?
Maam daal def na li ko neex rek, yaakaar na ni lépp dañ ko war a jàmb. Xam nga moom mooy léegi jàmbeur national.
Mais moom nee na bëggul woon gagner compétition, coow la bëggoon créer.
Coow rek la bëggoon créer.
Waaw, comme ça ni ñu koy coowee, nee na instant yow yaa jël première, mais moo la ëpp sax coow parce que ñu ngi naan Mame Ndiaye ak ceeb beeg Gloria.
Waaye jël P, xam nga kenn du gis P naan deux P dàq daw, te man dama bëggoon man lépp lu ma dem P laay bëgg a jël.
Mais ci kala beneen day jël ci trophée bi fii nga ne.
Piqué du jël si dara. Xamul tax dama lay wax, Mame Ndiaye dañ ko waroon a déjà moom comme coow la ci bëggoon. Dañ ko waroon a, man bu fekkoon man la jury bi, dama koy licencier. Dama koy Disqualifier.
Disqualifier.
Du dëgg?
Waaw.
Parce que moom Tické déjà seen përier yi ñu doon përier àndul ak hygiène yi.
Xam nag hygiène moom, wax dëgg Yàlla.
Ñi daal neex nañu daal. Adji Mass li ko daaneel mooy.
Moom day tiim lekk gi di wax.
Waaye du lekk, du tiim lekk gi wax sa. Adji Mass sëriñam moo ko nax.
Ah, moom mystiquement la basé
Waaw, moom dafa basé woon ci mystiquement bi. Adji Mass njëkk na ñëw di wis sama place, man sëtul ak Daawru Mbay bii. Adji Mass ñëw sama place wis ko ba mu tooy, xaaju butéel bay fa la ko sotti.
Ma wax la benn affaire, est-ce que xam nga ne Yàlla ngeen a mystique?
Mystique ma de.
Ma Demba wax na ma ma ñëw fii de.
Bàyyi ma Demba, Demba ma.
Demba nee na yow bi ngay génn si kër gi, ay kankurang yu rouge ak ay sagar yu rouge ak.
Man bi may génn Man bi may génn, Serigne Babacar Sy rek laa tàggu.
Ah, man Demba wax na vidéo yi, maa ngi ak moom.
Alaaji Maalik rek laa gëm. Serigne Babacar damay génne ko, Serigne Babacar dama la xam, même bu ma doon génn léegi nii di dem, dama koy: "Serigne Babacar, maa ngi dem, kër gaa ngi noonu." Dama ko dafa bokk ci man.
Ndeysaan.
Xam nga li ñuy wax, nit ku nekk dafa am loo xam dafa gëm-gëm la. Man damay génn, ma ne ko: "Sëñ Babacar Sy, maa ngi dem de." Sama xarit bi ma àndal, ndeysaan, Marème Soda dina seetaan lii. Ma ne ko: "Maa ngi dem. Yàlla bu ma kenn jiitu ci togg yi, Yàlla bu ma kenn mën ci togg bi, Yàlla bu ma kenn njëkk a yàq, Yàlla bu ma kenn gën a neexle."
Ndeysaan.
Ci barke Alaaji Malick, yaa ni woon nag boo rus woon sa baay ku la woo ci foto nga wuy ko rek ma départ.
Ndeysaan.
Su ma xasee ba wax loolu, su ma ubbee sama buntu ma wàññeekuwaat.
Mooy sa sëriñ. Mooy sa gàllaaj.
Mooy sama sëriñ. Voilà, donc man loolu laa amoon bi may dem, du dëgg? Mais Adji Mass, nan ngay mën a xëyee teel a xëy jàpp sama stand bi suy ko ba mu fees? Bi ma ñëwee man, Adji Mass àndatul ak sagoom, yu ko neex la doon def. Ma ne ko sama xel oh rax na.
Kon butéel yooyu mu doon suus mystique la.
Mais Adji Mass te barki yonent Yàlla Mamadou, musique la doon sus du suy, da ngeen fa woon day kaf ni di kaful de.
Ay, mais Adji Mass nag war nañoo wax ak
Waa léegi bi mu wisee sama bos, ñu ne ko fii bokk fii moomoo fi. Mu wis bu Mami Cobra, ñu ne ko fii moomoo fi. Mu wis bu ndikku, ñu ne ko moomoo fi. Xanaa kon moom ñett ñi mu wisal ñëpp a gañe. Kon sëriñam bi daf ko nax.
Parce que ñett ñoo jël troisième.
Waaye turu nit ñi dëggantaan boo ko xamulee mënoo ñoo jàpp. Te Adji Mass man tudduma penn gisee dëggantaan pour nga xam ko.
Daa juum.
Daa juum.
Ay waay.
Sëriñ ba juum na rek luppe pour Adji Mass.
Adji Mass daa luppe yow. Ay waay, Pendo nax nga leen nag. Mais ñi wax naan Pendo daf ko mérité parce que dafa ñëw indi magu démb ya, ñëw set classe daagu ndànk toog def li muy def. Mais xale yi challenge nañ la, gis nga magu démb ya.
Waa léegi man magu démb ya dama bëgg a xam. Man c'est que dañu mer. Xam nga soo meree loolu gémmiñ guy naan ci du wax jàmm. Léegi ñoom mer a tax ñu bëgg ma def mag.
Ñoom magi démb.
Ba tey nangu naa, waaye mag mi fekk na leen fa. Xam nga nag li ñuy wax ne xale dina toll fu mag dina, xale dina toll fu kawe kawe.
Du gis.
Du gis dara. Mag toll fu mag tëdd si suuf soonu. Loolu laa leen def, dama soonu bàyyi la ñuy def seen yëf. Mais bi ma ñëwee dama leen a dóor ba nu tëdd, amul xaar, dama leen a dàq togg. Dégg naa sax Ndeye Gueye di lancer appel ne bu fa nekkoon moo jël pay ba Khalifa Ababacar Sy laa la waatal, Ndeye Gueye maa ko dàq togg 100 yoon.
Man am na ku ma wax ni da ngaa mën a togg te kooku da ngeen liggéey yéen.
Waaye yow tam man ma def seen TV ñaata ñaata at di yeewu suba di dem marché balaa ñoom Aba di ñëw may togg. Di togg maafe ba ci digg ba defaguma ci nu mu tudd tiga dege bi. Diggan maa fa yàpp laax de. Defaguma ci tiga dege bi, ma teg fii farine, teg fii tiga dege, ne Aba yow ak Mbay xool leen bu leen neexee léegi ma def ko dama daa wala ma soppi ko maafe léegi. Ndax ñaari foofu la ñuy utee. Boo defee dama daa bi rek mooy dekk na dama daa, boo defee maafe mu ci tiga dege la ñuy utee. Mais yëpp ñoo yem.
Am na benn anecdote ñu nettali ma que ni sunu papa Ahmed Khalifa Niass dafa mos a ñëw lekk ba teral la.
Aba baaxul.
Ah.
Ahmed Khalifa Niass.
Aba jaay na ma la.
Maa ngi koy nuyu, waaw. Ahmed Khalifa Niass suñu papa ju baax la, maa ngi koy dafa ñëw fekk fa tombé fa ak c'est bon. Ma togg fa c'est bon bu neex nag, ndeysaan, tegal ko jëndi, toggal naa ko sax yóbbu ko këram. Mooy dafa bëgg plat boobu noonu. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, muy nit ku baax.
Ndeysaan.
Aba li mu wax dëgg la.
D'accord.
Mboroxe buñ ko musaan a togg seen TV, Aba daf may wax buñ génnee béyaa bi, maanaam buñ ko filmé, bu ñu filmé cin bi ndax buñ ko filmé télé ba yëpp foofu la ñuy añee.
Añ see ci mboroxe bi.
Voilà, ci mboroxe bi.
Kon Pendo ak togg histoire la.
Non, man ak togg dafa yàgg parce que dama ko mën nag, parce que togg da nga koy jàng. Man kër gi ma juddoo ay këru doomu baay laa juddoo. Donc Ku nekk da doon su sa yaay aye yaa ko doon toggal, donc da ngay teel a mën togg.
D'accord.
Teel a mën togg, teel a mën fóot. Xale bi ma leen bu ñu leen woowoon ci fóot sax, nga gis ku jël yére bu am couleur dugal ko ci eau de javel, maa la wax lii.
Tické Laobé nee na Bijou Ngoné da laa faral, moo tax nga gagné.
Alaaji Malick xam na ne Bijou xoolal Nangootul woon sax ñu wootante téléphone.
Nee na xaritam nga te bëggul gàcca.
dama lay wax.
Ah, loolu
Non, faral bi, xam nga ñoom dañuy jaawale. Tické, gis nga, donte foo lañ ko jàppee woon.
Waaw.
Mais Tické li ko tardeel xam na ko. Ku ne na nga xool li la tardeel. Te gis nga Ñi ngi tooñ mère Soda Mama, mère Soda Mama.
Tické lan moo ko tardeel? Waaw.
Du jury, dañ ko woo pour mu bokk ci ñi doon ñam.
Ñuy ñam, waaw.
Mais diététique mi ngi woon ci biir affaire bi.
Te ñoom xamuñu ci dara.
Te ñoom xamuñu ne diététique mooy xool ndax xorom bi weex na, ndax diwliñ bi bariwul. Mooy xool ndax lépp tolloo na. Comprendre nga?
Bu baax.
Te góor moo neex a def jury ci togg. Parce que jigéen mën na ñam lii mu neex ko, mën na ñam lii mu neex ko. Ti ko li mu togg neex na, yàpp waa ñorul. Non, caw jug man dama ko bëgg parce que lawbe dañ koy togg te dama ko bëgg.
Tické Laobé.
Ku toll ne Tické Lawbe.
Waaw, lii ñaaw na.
Mu toog ko askanu lawbe la Tické monument lawbe mooy caw ju.
Nee na askan wi yàgg nañoo rus, moom garaawul de, moom Tické seeti naa ko, mu ne ma askan wi ci rus la dëkk.
Askanu lawbe mu sa rus.
Waaw.
Kër lawbe boo dem bu midi jotee, bu ñu la tegalee caw jug da ngay yuuxu. Xam nga lu ko dal?
Waaw.
Bu dee ñaari xar yu ndaw la jël ba pare, xar yi nekk ay mineur ay déjà moom àqu xar yooyu, yaayu xar yooyu bu ko jàppee. Tické mënu woon jël lu dul ndaare.
Mais am na ñu ne ndikku da ngeen koo ragal moo tax mu jël troisième.
Non, ndikku.
Nee nañ ndikku moom dañ koo ragal, dégg naa sax daa doon jël sa place.
Kaay ma wax la. Déedéet, xam nga luy problème bi? Dafa am lu nekkoon ci biir te xamuñu ko, mooy li ñu wax ñoom ambiance leen andi. Ndiku bi muy ñëw dafa indi eau de javel, indi madaar.
Hygiène.
Standam set wecc.
Hygiène quoi.
Ñun suñu waa hygiène, gis nga hygiène boobu ñu indi, xanaa xamoo ngay togg lekk sax te muuruloo ko, ñàkk hygiène la bokk. Ñoom ñi ngi ko foogoon gants yi la aji maas indi na ba indi masque ba tey si hygiène yi la bokk. Mais hygiène u lekk bi nit ñi dañ koy xool parce que fi leen branché doon ay caméra, seen stand yi dafa tooyoon, am ay xollit ay yooyu.
Ay xollit, waaw.
Donc loolu moo tax, te loolu dafa bokkoon ci affaire bi. Parce que looy présenté nit ñi di ko lekk, danga ko war a wane. Ndikku foofu la leen gën a muus. Togg na mbaxalam bu simple, mbaxalu mbaarigam, raxas standam ba mu set, dajale. Man bokk naa si ñi njëkk a raxas ndab. Mami nee na moom daf ma doon sànni ëy, mami Cobra nee na penn dangaa tay ma tay, nga bale ma bale, nga indi ndoxu raxasu ma, nga indi raxas di raxas say ndab, ma indi di raxas samay ndab.
Moo tax mu jege la ci podium bi sax.
Moo tax man ak moom ñu jàkkaarloo woon. Kon donc ñoom point yooyu yi nga xam ne yooyu la ñu perte, point yooyu noonu moo nekkoon point bi gënoon dëgër.
D'accord.
Tické moom comme lawbe yi la rusto, moom monument lawbe la daaneel mooy caw juug. Lawbe bu la fonkee dëgg, boo ñëwee këram caw juug la lay toggal. Waa Tické lu mu xoolee ba caw juug daanu, mënu woon togg daxin. Ci Tické bu defoon dëxin.
Parce que ba ci hygiène yi sax dégg naa ci Maam Ndiaye ak Mami Cobra ñu ni ndikku sax bi muy ñëw takkul soutien, xam nga loolu tamit du hygiène.
Fekk dañuy tooñ, loolu tooñ la. Gaay ma wax la yooyu yëpp waxuñu loolu. Ñoom li ñu war a wax, xam nga lu ma bañ.
Waaw.
Moom déjà moom Mami Cobra waratul wax parce que moom deux la jël, ndiku jël trois. Na bàyyi waa Ndaare di wax rek.
Ah ok, waaw, moom moom daa mel nag da koo bett affaire yi de, deuxième bi daa mel ni gëmeewu ko de.
Waa Ndaare nañ leen bàyyi ñu Non, mais deuxième mooy deuxième.
Est-ce que mérité na deuxième bi?
Ah
Parce que ndiku mbaxal bi mu def, réew mi yëpp ñu ngi naan mbaxalu ndiku bi.
Waaw, mais ndiku mbaxalam bi war na mën a jël deuxième, mais Mami Cobra dañu waxante dëgg, c'est que excès lañ ko waroon a daanee, excès.
Bari.
Mami dafa xër, waaw. Mami dafa xër franchement, jën yi mu jënd bari na. Nga xam ne nit li ñuy wax toujours rek, dépense du doy. Liñ ko joxoon ci dépense, ñun ñëpp ñoo tollale dépense, amul ko ëppale sa morom. Ñun ñëpp la Wave tolloole dépense bi. Kon moom xiiram a tax lañ ko jox. Lam ca defaat moo ko ëpp.
D'accord, est-ce que bàyyi nga xel compétition bi wala concours bi ni mu indee étape pour réconciliation, c'est-à-dire juboo li ñu juboowul woon? Te à la première gis nañ ni yow yaa ko njëkk a def.
Dëgg la.
Yaa njëkk a dem ci tànt xaw ma kan, ne jubóole ko ak Mame Ndiaye ak xaw ma kan.
Tické Lawbe la ak Adji Mass.
Ak Adji Mass.
Àddina yàggul.
Gis nga loolu, ban analyse nga ci am?
Waaw, damay wax rek ne man même bu dul ñoom, man mën naa tëdd ba 3 heures du matin di jubóole ay nit.
Ndeysaan.
Diw bu xuloowee ak diw, damay bëgg diw ak diw juboo, diw ak diw juboo, diw ak diw juboo. Àddina yàggul.
Parce que boo xoolee dee yi nu mu gaawee léegi, tey ku ci xuloog sa morom tey mu génn àddina, sañoo faa taxaw di ko jaale.
Le cas de Sumbulu yaayam te Aji Maas dem na fa.
Voilà, dem nañ fa. Aji Maas, gis nga nu mu fa demee, nu mu rafetee. Tické Lawbe aussi dem fa, mu rafet bu bugg a dee.
Solo quoi.
Maa ngi leen di jaale seen yaay sax. Man war naa faa dem, man mi di wax ak yow, mais peut-être dafa am si yu ma nekk rek nii, mais semaine bii di ñëw, incha Allah, dinaa fa dem jaale ji leen. Du dëgg, ay nit yu baax lañu.
Ay maman vulgaire, ay Ndeya Beauté ñëw juboo. Juboo bi dafa neex Sénégalais.
Juboo bi dafa neex Sénégalais yi.
Est-ce que gis nga Sénégalais ni mu bëggee juboo?
Merci Noonu lañu bëggee ñu xuloo.
Looloo tax nit ñi gën leen sax suivre. Waaw.
Nga Sénégalais am na ñoo xam ne xam naa ne sax nanguwuñu, mais ñoom tam nañu def seen xel ba xam ne danoo juboo, juboo national. Bu leen dara, bu ñu nangu dara jaxasewaat leen, bu ñu nangu ku puudaru ñëw jaxase leen ne leen diw nee na, mbaa ko sol caleçon ne leen diw nee na, mooy maanaam bu ñu nangu góor jaxase leen, bu ñu nangu jigéen jaxase leen.
Effectivement.
Ndax àddina yàggul te li ñuy liggéey ñoom ñëpp benn la. Kenn ku ne sa wërsëg ngay lekk, ku lekk sa wërsëgu morom danga fi bàyyi ko.